Xasida bi sëñ bi tuddee Miftaaxu Nasri fii duaa i laylatil xadri, mooy caabi ndimbal ci ñaanu guddik laylatul xadr. Moom des na ko jàng ci guddi googu di ko ñaane. Moo tàmbalee alhamdulillahi al mujibi dil qadar ba fam yam. Ba tey soxna Aïcha radiyallahu anha nee na mas na maa wax yonent bi ne ko laylatul xadri su ma xamee gan guddi la ba fekk ko, lan laa ciy wax? Mu ne ma dangay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Guddi ga it nag mën nga cee bari looy ñaan, ndax guddi la gu màgg goo xam ne Yàlla dana ci gaaw a nangoo ñaan lool. Man ngay sàkku ñaan it ci sa mbokkum jullit, ndax sëriñ bi daana wax ne, te loolu sax ab xadiis la, dee leen bari lu ngeen di ñaan, te ñaan gi gën te gën a gaaw mooy ñu ñaan Yàlla ci làmmiñ wu ñu ko moyewut. Loolu leer na, mooy sa mbokkum jullit ñaanal la rek. Misaal, bu ma la ñaanalee saaw làmmiñ man moyewoo ci Yàlla, yow mi ma ñaanal, boo ma delloo ñaan gi it noonu la, saw làmmiñ man moyewuma ci Yàlla. Ñaan googu nag nee na moo gën te moo gën a gaaw, moom la Yàlla gën a gaaw a nangu. Sidna Omar nee na mas na ma tàggu yonent bi sax di xumra ji, mu jox ma ndigal ba noppi ne ma bul ma fàtte ci ñaan. Njëlbeenu Masaalik sax sëriñ bi mi ngi wax foofa ne téere bi képp ku ko xool na ma ñaanal li gën ci li ñuy ñaanal ab jaam bu def lu rafet. Te ki ne ñaan dana jariñ ki faatu, dana jariñ kiy dund. Nee nañu boo fàttalikoo sa mbokkum jullit rek ñaanal ko, Yàlla da koy nangu, defal ko ko, defal la ko, yéen ñaar ñëpp. Ba noppi nag du bokk ak tiyaaba jañ la war a fay ci fàttaliku ki ñu ko fàttaliku rek ñaanal ko.